Yéene kilif julli di wax ashhadu an la ilaha illallah. Kon mbokk yi, Serigne Touba buñ ko tegee ci suñ kanam, gis nga fi ne amul luñ mën a jëggaani. Boo bëggee yar, Sëñ Touba jàngale na ñuy yaroo, jàng na ñuy liggéeyee, développement. Xam ngeen ne Sëñ Touba dàq joué ci développement li mu def ci réew mi. Imaginel Mbacké Bari, ana buur ba Jolof, taalibe bi Sëñ Touba la, waaye dañuy màggal Mbacké Bari la ñuy màggal. Waa kër Sëñ Cheikh Coro fi nekk, waa kër Cheikhul Khadim lañ. Demal jeewal, demal nangam, fu chef de canton ma sa taxaw, ba buur mas faa taxaw di bañ laa ilaha illallah jolli. Sëñ Tuubaa mabb na seen mbir yi, taxawal foofu Cheikh soorole jolli, alxuraan di riir. Ay daggitu tabax ngay gis ak ay monument ak ay nangam ak i nangam ak i nangam. Sëñ Tuubaa gañe na foofu ba noppi nag. Jom jin ko war a jànget te Sëñ Tuubaa mooy melokaan. Victoire bi mënoon naa neex ku ne bokk ci, waaye victoire unique la, kenn bokkul, kenn kenn kenn. Victoire daam moom dong nga. Moo tax yëf yëpp dañ ko war a delloo, xam ne Sëñ Tuubaa la. Doo ko gam-gamle ak dara. Boole ko jikko jim yor mooy nim xoole nim séddalee. Boo nee Mbakke ñu sukkal ko, nga ne Jóob ñu sukkal ko, nga ne Jenn ñu sukkal ko, nga ne Njaay ñu sukkal ko. Lim defal ki sant Mbakke, defal ki sant Jóob, Njaay, ku ko jox sa bopp liggéeyal ko mu fay la. Naxul kenn. Nee naa kuy kilifa ni Sëñ Tuubaa di jiitee war nga ne jiitee. Xam nga nit dana doon kilifa ba noppi di parparloo ak boppam gënal ko keneen. Sëñ Tuubaa deful noonu. Sëñ Njaay mi ñëw jox ko boppam, da koy jox cërub bu demee mbooloo di ko topp, di wuyoo aw santam, di ko liggéeyal. Naxul ñim àndal, kuy ànd ku nit doo leen nax. Loolu Sëñ Tuubaa moom la jëkk a jàngale. Sëñ Tuubaa kenn àndalu ko, àndul ak moom, mënul gan tëlay dëkkam. Sëñ Tuubaa mënul gan tëlay dëkkam, mooy bàyyiwut ñu àndoon ak moom, fekk ku ko toppatoon mu jël li mu yor jox la, ku ko topp jox la ko. Waaye bu la ko joxee kenn mënatu ko nangu. Fi ne loo en ku Sëñ Tuubaa gërëm xalsan ngaa dee, waaye doo ko nangu. Amul relevé ak seex ak dañ koy continuer ak seex ga walaa bal naag wala balut. Bu fi ak desoon nit ab seex lay doon, mbooloo topp, kenn mënu ci dara. Xoolo gi defar gu wóor ba noppi mu jàngal nu nag fi nu war a jaar teg ci. Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen moytandiku gis seen bopp. Ku gis boppam yàlla réer ko, te ku yàlla réer iblis wammat ko, te ku iblis wammat sawaraa koy gidmi. Kon sëriñ bi jàngal nañu yoon yu ñu war a teg suñu tànk ba mën a jariñ. Wax nañu fi ñu war a mel, bennoo, bëggante, yéenante jàmm. Xoola buñ jàngee lii, Sëñ Tuubaa nee na ku la mag wormaal ko, koo mag yërëm ko, koo maaseel def ko ni sa bopp. Waaw, léegi bu ndaw wormaalee mag, mag yërëm ndaw, mag nan lay yërëme ndaw? Di ko conseil. Doon magum waxoon naa ko, bañ a doon magum xamoon naa ko. Ndaw it day wormaal mag, bu ko waree doxalub yónnee, bu ko waree may mu toog, bu ko war rombee sax wàññi ay jéegoom. Sëñ Tuubaa da ko jàngal. Koo maaseel nga def ko ni sa bopp nag mooy mbub moo sol jotu la, bu ko solal keneen. Sëriñ Tuubaa jàngal nu ne na ngeen moytandiku fayu. Xoola moom ci bopp dane fa kullu man shatamani aw laama fa lahu tawbata wa staslaama. Ku ma ŋàññi, baa nga xas ma, baa nga saaga ma, baa nga wax ma lu ñaaw, yàlla na nga ko baal. Fa kullu man asaa zannahu biya fali yaqallib qalbahu ya rabbiya. Ku ñaaw njort ci man am weneen gisiin, yàlla soppil xolam ba gisiinam ci man rafet. Daan na wasbir ala sabbi wala tujib ahad, waxul kama qaala labibu laqad. Sëñ Tuubaa nag duñ ko doon ci xéewal yi rek ak mbasin yeeg wata yi la xéewalu Sëñ Tuubaa, te duñ ko doon ci jikko. Sëñ Tuubaa dóor nañ koy bal, Sëñ Tuubaa dóor nañ koy fit, Sëñ Tuubaa posane nañ ko, Sëñ Tuubaa boole nañ ko ki gaynde. Yow amoo ci lu may benn waay bu làqu ci écran di la saaga képp nga ragal. Fi nekk dóoragun ci kenn balu fetal ngir Sëñ Tuubaa, te sëñ bi def nañ ko lu ne. Yow benn waaye làqatu ci écran rek, màggal araam na, da ngeen a nag ñuy yox yoxi tàmbali, ku ne di discours, di ragal, di tiit, di dellu ci sa pas-pas, di yox yoxi ci mel ne yambar moom mbaxana mam sol képp dar na woon ko ne mata yërëm. Pas-pas bu dëgër bi Sëñ Tuubaa def ci ñun, lu ko war a yokkat loo amul. War nañ ñoo xas, ndax ku lekk teraangam war a ngemee noonam. Kenn du lekk teraanga yi Sëñ Tuubaa di ko bàyyee ki noonam. Yow bu la kenn saaga, nit a ngi lay wër yor wata, nit a ngi lay wër yor kër, nit a ngi lay wër nangam, boo ko yónnee mu dem, boo toogee ci kaw mu toog suuf. Jooju teraanga bu la doyul ba ngay ragal keneen kuy wax leneen lu muy wàññi. Xoola Sëñ Tuubaa lim jàngale ci woowu melokaan. Bokk na ci Sëriñ Tuubaa dañoo digal na ngeen nungoo liggéey. Sëñ Tuubaa nee na gàcceeg àdduna liggéeyee koy saafara, gàcceeg àllaaxira lan moo koy saafara? Jaamu yàlla. Kon jàngal nañu yoon wi ñu war a jaar. Bari na looy teg. Dafa am genn kilifa neen dafa tukki, dajeeg benn tubaab, mu laaj ko yaay kan? Mu ne ko maay diw, doomi diw, sëñ diw, sëñ bay sama maam. Wax ba yàggal mu ne ko ah, Léegi sëñ boobu mu ne ko moo tax ñu may def lii, moo def Touba, sëñ bee def xaside yi, lim ba eggal, mu ne ko mais après yow loo def nag? Après moom def na lii lépp ba nga mën a mel nii, après loo ko defal yow? Loo ko defal? Ginnaaw lii lépp moo ko def ba tax nga doon li nga doon, après yow loo def? Kon nañ tënku ci yar, nañ tënku ci teggin, nañ tënku ci muñ, nañ tënku ci dellu ci Sëñ Tuubaa. Doy na sëkk. Xoola Sëñ Tuubaa ba muy ne ci seen biir, mësta yokkat, mësta dellu ginnaaw, mësta tàllal loxoom jëme ci ñoom. Tañ mooy tandiku ak noonoo, mooy tandiku iñaan. Sëñ Tuubaa nee na idil xasuudu laysa tantifaa bi fadli man xaasara bittibaa'i. Gis nga boo iñaanee, boo maroon sax gis ku yor ndox te nga bañ ko doo naan, da ngay dee rek. Da nga naan noonu ndox mi situ dëkk gaa yi, xam nga ñoom seen ndox yi mooy loolu, fekk naan rek la war naanal. Iñaan baaxut. Boo iñaanee benn waaye dalay romb ak oto na la kaay yéeg, nga ne ko non ça va, man fii laa jëm, damay dox, soriwuma, nga bàyyi ba mu dem nga jàdd mbedd yi fu ne nga dagg fa ba noppi naan wata yu màggat yi nga xam ne sëñ bi bu la rombee rek xotti wi nga nangam. Kañaan a koy waral. Ku iñaan nag bu la gisee da lay tagg, boo ko wonee ginnaaw mu xas la, bu la musiba dalee mu ne ndokk. Kenn xàmmeetul lu xew léegi. Ana jikko ju rafet, ana ngor, ana dëggu, ana sàmm, ana xam sa bopp. Wax naa ko ci benn émission sama baay ñoom ñi, ma ne leen Sénégal ni nga koy jàngate bu njëkk, xam nga signalé gauche jàdd droite, kii mën naa frein brusque taxaw, xam ne da ngaa signé jàdd ne, wala ki signalé gauche droite jàdd, mais léegi da ngay cliquer ci digg bi ngay taxaw taal say kii, kenn xamul foo jëm. Fi ne bari na ko seen muy dem, kenn xamul fu mu jëm, weexut ñuulut, foo ko gis tey bu subaa gis ko ci leneen, lu mu wax bokkut la lu mu nekk. Nit du mel noonu, nit day weex tal baa nga ñuul kukk, waaye weexoo ñuuloo kenn royewu ko ci Serigne Touba. Borom dëkk bi daal joma ko taxoon a jóg, victoire am rafet na te sédd na ci ñëpp, ñëpp jariñoo ko. Nan jariñoo Sëñ Touba ci ay jëfam ak meloom, te wormaal ko, wormaal waa këram, te xam ne ba àddunay tukki bu fi Sëñ Touba bàyyi woon génn ëkk ëkk googu barke di ko topp. Dama ne ku liggéeyal àdduna falu. Sama gaay yaa ngi nii, gis naa, maa ngi gis Cheikh Omar Bamba mii tëj nañ ko fi ba mu bëgg a dee, barki dee mu ñu def ko député. El Malick a ngi nii, gisoon naa ñu ràngal ko fi benn affaire bu rëy ci tànkam bi, mi ngi nii tey mi ngi falu. Ginnaaw liggéeyal àddunaa ko mën a tax fal teg ko fee, ki liggéeyal Yàlla du falu. Inna Allaha la yudu ajral muhsinin. Nan yéene waa kër Sëñ Tuubaa yi liñ am ba àddunay tukki, niñ mel ak kiñ doon kanam la jëm. Maa ngi sant Serigne Cheikh Thioro di ko nuyu. Wax naa ne fii moom 2004 xaw ma 2005 laa fi tàmbali woon ñëw, yàgg naa fee ñëw, waaye loolu lañ sàmm. Sëñ Cheikh it andiwun politique, andiwun àdduna, Sëñ Tuubaa lañ ànde. Te it mu sàmm loolu te xam ko. Dama gis léegi bi ma dugg see ma sit mbooloo mi raam, ñii yori enveloppe, ñii di raam, ñii yori addiye, ma ne ko mi ngi nii de, lii dana jeex bu yàgg nga def si doon sëñ Cheikh Thioro mbooloo di la raamal barkeb Sëñ Tuubaa, kenn mu dara. Waaye nag sa jom wane nga ko, sa ngor bi nga amee li nga am wane nga ko, bokk ak ñi nga ko war a bokkal. Am na kokkat bu yoree benn ngëb day beroog moom, tey bokkam ngi nii, ko laaj tey ñu ne la ñun Cheikh Thioro lañ xam, xamuñu keneen, da ko wone nag. Am na ñooñ nag bu ñu amee bedd ku seeni bokk jëm feneen. Nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku dëggu la, ku am fit la, ku jàmbaare la. Yëf yi nag yaatu na léegi neex, waaye sëñ Cheikh xam na man murit gi si jullit, waaye ku xas politique rek boo waxee ñu ne sa waay gëmul dara day politique. Non non, ay murit lañ, dañuy joxe addiyee di siyaare. Man la Cheikh Sëñ Tuubaa lañ ànd, barke Xaadimu Rasuul. Waaye naw naa ko it ci fitam ak jomam ak jikkoom ak doxinam, ndax ragal moom amul njariñ, ragal moo amul njariñ, ab ragal gëmul Yàlla, ku la xaax nga wëy. Am na ñu fi mu toll nii, benn waay ne damay def émission ba yàgg, benn waay yónnee ma message na ma da ngay fen, ma découragé sama cër yëpp bàyyi ko, ndax waa ji da ngay fen jëm ma wax, ma ne ko yow doo dem, message rek da ngay fen nga découragé say cër dagg, loolu amul njariñ. Kon nag maa ngi sëñ Xaadim Mbakke, maa ngi lay nuyu. Xam naa Makka ja moom waroon na maa ñëw, waaye na ngeen ma baal, sëñ Xaadim mi sama waay la, na ngeen ma baal ak yéen ñëpp. El Malick, kon maa ngi leen di batale samay nuyoo ñi ngeen bokkal réew mi, président de la République ak Seydina Ousmane Sonko. Ma damaa bëggoon bañ fekkente fi, wax naa ko Cheikh sama ngan nga moo ma ko diggoon kat, dama ko bëggoon wax ci kaw, ndax léegi ginnaaw li ñuy wax lépp ci kaw lañ koy wax, mënumaa woote conférence de presse, waaye sëñ Ousmane daal moo ma waxoon danaa la seet si, jaar ko ci soxna Jaara Mbakke. Léegi nag maa ngi koy soññewaat sama, dégg ngeen, waaw nag sama seet si ga yow bis bi ñu lay jàpp maa yow ñoo yenn nekk Thiès, ñoo maanaam noo bokk maa yow benn lal di waxtaan di photo, ñu xëy jàpp la. Ma ne ah waaw, man baa duñ xool téléphone yi gis ma ci bokk, man de ak cant rek lañ daje woon, réunion wun woon de. Ma ne ko Cheikh Omar Bamba maa ngi moom ñoo bokk fenn fu nekk Thiès di waxtaan di photo wu nangam nangam, ba xëy yeew ñu ne ma jàpp lañu Omar. Ma ne ah waaw, ba photo yi duggut bokk, man de dañuy bañ ñu denn rek. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Nekk leen ci rek. nekk leen ci rek.
Jërëjëf Serigne
Jërëjëf Serigne Gana, li nga wax ni 2004 laa fi daal la ñëw, bi ngay ñëw fi la ñu fekk. Kon mbokk yi, dañuy wéyal programme bi rek.